Yéen laa koy won, Yàlla laa koy won ak yonent bi. Waaw, nit mën nay julli guddeeg bëccëg, subaak ngoon, te am mauvais fond, am xol bu bon, gën a yées ci lu Yàlla bind. Kaani tëmbal sama doom ji, nuyu naa la, merci. Toogooy woo leen palaasu Yàlla ba bëgg a juger nit ñi. Pour yéen, yéen a gën. Pour yéen, xeetu jullit bi ngeen nekk sax, bu ngeen deewee, yéen yéenay dugg àjjana parce que vous êtes des musulmans. Yeneen diine jàmbur yi da ngeen koy dénigrer, naan ñooñu ay yéefar lañ, yéen yéen a baax. Yéen fi mu toll, yéen a xam àjjana, yéen a xam Yàlla ñan la war a dugal àjjana, yéen a war a xam Yàlla ñan ak ñan ak ñan ak ñan. Tal leen seen ndeyu bopp. Yow buy julli, suñu boroom ngay jullil, julli loo rox rox buy julli, Yàlla lay jullil. Su ma julliwul tam, loolu tuunu kenn nekku ci, parce que Yàlla ji la ñuy jullil. Su ma ko julli julli, Yàlla moom na ma àtte. Du noonu. Du yow mi toog yaa naan ma yow yaa julli, te bu guddee ci baar bi ngay yendu suba ba ngoon. Yow mi may diggal julli noonu, yaa ngi toog ci sëriñ si di liggéey sa doomu wujj yi, yaa ngi toog ci sëriñ si di def lu bono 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 bon. Yow mi may juger, yaa ma gën a yées. Chaque jour nga def loo xamante ne jullit waru koo def, te yow yaa ngi koy def. Bàyyi leen juger doomu aadama, parce que tooge woo leen palaasu Yàlla. Du noonu, tooge woo leen palaasu Yàlla. Pour yéen daal, yéen yéen a gën ñëpp. Pour yéen daal, da ngeen di julli, da ngeen di jàpp, vous êtes des meilleurs. Te pourtant li gën a bon lépp ci àdduna am na Sénégal, te nee ngeen ay musulman ngeen. Naan sàngara fa la ëppee, cagatu fa la ëppee, soxor fa la ëppee, iñaan fa la ëppee, def lu bon fa la ëppee, ba sunu borom da leen a jéppi, ba taw bi sax pour mu wàcce ko ci yéen problème la. Taw sax, taw sax pour mu wàcc problème la. Garab yi dañoo gental ba sax garab yi duñu génne ngelaw. Garab yi dañ naan tekk ne ngëmm bekkoor gi, parce que seen comportement rek moom la leen Yàlla faye. Waaw, parce que yéen da ngeen a foog ne yéen yéen a baax. Déedéet. Waaw, mu ngi noonu. Waaw. May leen nit ñi jàmm. Ay musulman, ay musulman, musulman yoo xamante ne tubaarikàlla, dëkk boo xam ne nous sommes des musulmans, bu leen arrangé ngeen ne ay musulman lañ, bu leen arrangé nga ne nous sommes des pays laïcs. Te xolu yërmande ñu ci bëri amoo leen ko. Ñu ci bëri mu ngi noonu. Kii nii dee tey, ku ci nekk tey yéen a ngi ne rum rum maaral, ñii ngi képp seen lëf yi forox yi, ñii képp seen taati forox yi, ku ci nekk na Halima Gadji ne ni nan. Te pourtant li ko rey, yéen jógu leen ci. Yàgg naa am dépression, yàgg naa am feebaram, di leen alerte, ngeen di jël ay vidéo am di ko reetaan, naan pourtant doful de, dafa réew, pourtant waxi nit lay wax. Ñi naan dafa màndi, ñi naan dafa am lu mu jël. Keke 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 keke. Kii nee na del julli kii nekkoo Yàlla ba di ma digal pour ma julli. Li ma tënk su ma bàyyee dinaa matal waxtu yi tout le temps. Waaye munoo fexe fexe waxtaan bi neex ba ma ñëw ne la damay jaamu Yàlla 24 heures sur 24. Je ne suis pas hypocrite. Yu ci yéen ñi la plupart naan ma julli, yéen ñëpp kenn du ci julli. Ñu ci bëri nag am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon seen jëbi du laal suuf. Man sax dinaa fakastal, des fois ma fakastalu, des fois ma fakastalu di tegle ay fan yu baree bari. Heure bu ma xëyee julli matal ko. Des fois tam saytaane mën ma xëy julli fajar, julli tisbaar, après du ma julli tàkkusaan, mais au moins def naa ñaar wala ñett, yeneen yi defuma ko. Mais tey jii fierté bi ma am ak ni ma amee nii toog ne leen lii ak lii, fierté boobu noonu amoo leen ko. Ku leen laaj danga naan ko damay julli 24 heures sur 24. La ñuy ñaf sa ndey ci suuf te 7 mètre percal moom moo lay topp. Man du ngeen ma mën a bëgg ci àdduna te soxlaw ma sax nag ngeen bëgg ma, parce que ni ngeen di géeme du ma géeme noonu. Vous êtes très hypocrite. Musuma gis ku gën a hypocrite sénégalais ci lu Yàlla bind. Booy wax say vérité, dëmm lañ lay tage. Booy wax li nga sentir, ay way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Lii waroo koo génn sa gémmiñ, nañ ko lijjanti ci suuf, nañ ko def li, nañ ko def laa.
Man benn Sénégalais moomu ma, benn Sénégalais tënku ma, vivre ma Sénégal. Lépp lu ma sentir pour wax ko, dama koy wax. Ça sort comme ça sort. Hooha kii naan bàyyi saaga yi, boo ko fi commenté ma bloqué wàlla nga génn ci biti. Xam nga lu tax? Dama toog démb ba tey ci guddi gi, ma toog di xool, di xool, di xool, di xool, di xool. Pourtant yéen a ngi woon ci guerre bu metti de. Yéen a ngi woon ci lu mel ni Ukraine ak Rusland. Waaw, depuis bërki démb ba tey nii ngeen yàq ndayu TikTok bi, fatt nit ñi, sonal nit ñi. Kenn mënta nekk ci jàmm ci TikTok bi. Lan moo tax ngeen stand by? Mënoo leen a continuer seen Iran Irak bi ngeen nekk. Da ngeen a stand by nii ndax dese bi jaru ko, parce que dese bi 2 fan nii matu ko sax, balaa 2 jours ngeen fàttewaat Halima Gadji. Soxna si réew nga Ousmane Laay, bugguma laa saaga, dafa teel. Bu ma la rusul woon nii, rus sa tur bi, ma wax la luy tàkk te du fay. Kon tey ngaa génn sama live balaa ma laa manqué de respect. Du noonu. Damaa xam ne yéen, damaa xam ne leçon de morale yi ngeen di jox nit ñi, te du yéen, yéen a fiy jàpp jabaru jàmbur yi di tëddee. Pourtant mooy Yàlla la. Soi-disant ñi naan kaay dama lay delloo ci Yàlla, pourtant la plupart da ngeen di tëddee ay jabaru jàmbur. Boo demee ci franco arabe yi, pédophile bi c'est versé waa. Aha, jigéen ak jigéen dañuy këppalante, da ngeen di nekk en couple, góor ak góor, da ngay tim sa moroomu góor, mel ni ku tim sa moroom sa jigéen, naka su dul noonu. Mais da ngeen di làq seeni ayib, sol mbubb boo xam ne bu ngeen jógee di emmerder nit ñi, di joxe ay leçon de morale. May leen nit ñi jàmm, may leen nit ñi jàmm. Fii kuy tagg sa bopp doo juum, fii ku mu neex sang sa bopp ba mu set. Waaw, mais photo jàmbur bii ngeen di wute ay vie, dindi leen ko, ngeen teg ko te ngeen continuer ci seen rayante bi ngeen nekkoon, te ngeen may nit ñi jàmm, te xam ne TikTok bi, waaw, may nit ñi jàmm. Anday saan ànd na nii, ñaata at mu ngi leen di alerter, ñaata at feebaram mu ngi koy daaneel, ñaata at mu ngi leen di wax li ko dal, ñaata at mu ngi vécu ay message yu am solo. Ah, message yi kon mu ngi doog a am sens. Kon yéen a ngi doog a dégg kon li muy wax, parce que vous êtes les médecins après la mort. Anday saan, léegi nag yéen a ngi tegaat message yi naan pourtant waxoon na lii de, pourtant waxoon na lii. Alerté na ba sonn de. Ah, kon li mu doon wax, pourtant nag ay moroomu Marème Dial mii ñoo ngi ci TikTok bi de, te ñu ngi alerté, mais seeni message amul sens. Il faut ñu jóge fi, il faut ñu jóge fi pour ngeen xam message yu ñu doon wax. Ok, bi muy alerté da ngeen naan wérul, dof la, dafa dof. Te pourtant ci biir message am yi mu doon wax, man pourtant taalaloon naa ko fi live de, di leen expliquer li ko dal. Waaw, bi muy alerté dañ ko doon jugé naan dof la, dañ ko doon jugé de. Taal naa fi live de, ne leen kii li ko dal dépression la. Ma ne leen dépression ñun ñi ñëpp lay dal, ñun ñi sax des fois mu dal, xëy di yeewu nii rek, xëy toog di jooy, loolu dépressif la. Wala nga tëdd nii sa kër, amoo droit laal dara, nga tëdd fi nga tëdd nii rek mel ni ku kii, loolu des fois dépression da koy def. Man des fois su ma amee lettre yu bari damay dépressif, bugguma lettre, lettre rek laa bañ. Sama lettre bu ma amee ñaari lettre, ñetti lettre rek damay énervé. Fii ñun ñëpp am dépression, surtout ma Europe bi fii da ngay jékki saay dépressif. Des fois da ngay jékki saay nga tëdd sa lal, doo am envie sangu, doo am envie solo, doo am àdduna soof la. Pourtant loolu noonu ay signe dépression la. Des fois am na ñoo xam ne bu ñu dépressifee du ñu am envie solo, du ñu maquiller, du ñu def dara, dañuy toog nii rek mel ni ku feebar. Chaque jour nit bu leen ko xeebal soxlaam.
Man fi ma wute ak yéen, man dama comprendre nit. Man mandikat bu toogee sax wax li muy wax, damay jël li muy wax bind ko. Ok, changé leen seen esprit bi ngeen am, médecin après la mort. Te ngeen dindi photo jàmbur bi, bàyyi leen doomu jàmbur ji mu reposer en paix. Yéen a ko doon saaga, yéen a ko doon traité dof, yéen a ko doon wax n'importe quoi. Tey gaañu na, ngeen ñuy bëgg a am ku nekk di ñàpp sa ndey, di lamsal ay bët naan ku nekk di cot ndeyu ñi nit rek. Non, hey, merci rek. Non, man dama jommi, musuma gis ay nit ñu hypocrisie nii, naafeq, foo ba pare nag dañoo am fit, ñu hypocrite, foo foo. Asu jaabi duma bàyyi saaga yi, sama yoon nekku ci. Man dama faale ku man waaye yow ñii dama leen a calculer, man kenn dama moom kii, man kenn dama moom. Booy wër ko fumiste, wër ko hypocrite, wër ko foo, wër ko saytaane, wër ko mën a jouer ba ñëw ci xeet bii ñuy wax sénégalais, bu yeboo rek nga teg sa chaise nga toog. Ok, mën cuu mën caa mën carara. Tey ku nekk yaa ngi def photo Marème Dial. Fi mu toll nii 2 jours yëpp ku nekk ñii dañuy samp panel di jël nit ñi ñu yéeg. Man duma samp ay panel di taf ay Marème Dial, parce que bi muy dund nekkuñu woon ay xarit man ak moom. Dama koo xam ni xamaluma ko dara. En tout cas ci li ma ko gisoon mu doon def, ci loolu laa ko mën a juger. Comprendre nga? Kon tey duma bàyyi ba mu génn àdduna. Amuñu woon yenn affinité yi. Gisoon naa ko en travers ci écran bi, gisoon naa ko mu nekk, ma gis ci moom femme bu brave. Man mii, man maa ko demandé woon am demande. Pourtant bi ma delloowee amende demande bi sax yàggul, su ma tey 15 jours ci la yem. Gisoon naa ko muy am ay dépression. Pourtant taalaloon naa ko fi live, ma ne leen kii lii ko dal ñun ñëpp lay dal. Pourtant lii nii affaire bu yomb la. Dépression bi mu am da lay xiir sax ci ay tentative xaru. Doon naa ko dégg mu naan moom de doon na essayer pour xaru, parce que mën nga gaañ sa bopp te après yow doo xam ne sax gaañ nga sa bopp. Waaw, loolu genre feebaru dépression boo xam ne la, bu la daanelee mën nga gaañ sa bopp te doo xam ne yow sax gaañ nga sa bopp. Da ngay délirer di vécu ay message, mais message yooyu noonu muy vécu nañ ci bàyyi xel, parce que day wax li nga xam ne moom moo nekk ci moom. Mais yéen bi mu leen koy wax da ngeen ne ay waxu dof la doon wax. Bi mu leen di wax message yooyu da ngeen ne woon ay waxu dof la doon wax. Te pourtant tey yéen a ngi tegaat message, yéen a ngi anyeeraat cassette yi, yéen a ngi anyeeraat, yéen a ngi doog a comprendre li mu leen doon wax. Pourtant bi muy alerté faale woon ko, da ngeen ne woon dafa dof. Ba gis naa ñu ko doon jugé naan dafa màndi. Rox Marème n'est pas mort. Kii nee na gaañuwul. Kon man en tout cas génnewu ma ko, njëkkewul ci man. Démb ci guddi laa ko yëg ci toile bi. Su gaañuwul tamit alhamdulilah. Am na ku fi bind nee na gaañuwut, mais kii nee na elle est, am na ku ko bind léegi. Kii nee na dëgg ci gémmiñu dof lay génne ak ci gémmiñu xale. Mais léegi lu tax tey ngeen bëgg ñoo amerde, yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon reetaan bi muy am bi muy feebar di am dépression, bi muy alerté? Am na ci boo xam ne sama rong ñu da doon toq boobu, mu ngi nekkoon Côte d'Ivoire. Dépression bi ko mujjee daaneel te mu fekk ko Côte d'Ivoire, mu ngi ñaq tooy xepp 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 bay siit di wax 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 di ñaq ñaq tooy xepp di wax rek di wax. Ngeen jël vidéo yi Instagram ngeen ko jëlee, xaw ma fan ngeen ko jëlee, indi ko ci TikTok bi. Yéen ñëpp ku ci nekk di reetaan naan keke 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 keke, ku nekk di reetaan, ah moo kii de yow dafa réew, kii de ndeysaan dof la, xoola dof bi, xoola lii, xoola la. Tey mu gaañu, ngeen bëgg ñoo amerde naan da ngeen di arrière cassette yi. Lim doon wax lan moo tax mu intéressé leen tey? Man de lim doon wax intéressé woon na ma démb ak bërki démb, parce que defoon naa ci live, defoon naa ci live wax kii li ko dal, jéem leen expliquer.
Mais da ngeen a ñëw sax naan moom mooy yow de yaag Marème Dial yam. Kon bàyyi leen nday doomu jàmbur ji mu tëdd nelaw ci jàmm. Bàyyi leen jàmbur ngeen dindi ndeyu photoom yi ngeen taf di ko wute ay vues. Yéen a acharné wu ci moom ba mu jël ay bagaasam bàyyi Sénégal dem dëkki Côte d'Ivoire. Bi ngeen aniéré kase di toroxoo leen. Pourtant wax na ci ay bal, maa ngi gis vidéo yi dem ba léegi. Yéen daal nii rek ba kañ? Nit ki day dund ngeen di acharné wu ci moom, mu dee ngeen bëgg koo rendre hommage. Les médecins après la mort, vous n'avez pas la honte, la honte de ça. On peut être hippo comme ça, les hippos, hippos, les hypocrites, hippopo. On peut être hippo comme ça, les hippos. Cim ome xaraam yi du ngeen rus sax. Saaga yi pour lan la? Maa toj cottu ndeyam tey. Bu la mettee nga génn sama live ci biti. Man jeeg bu ne jeeg toog yor coq yu benjaaw du moom moo may wax lan laa war a wax ci sama live. Da ngay mën a toog rek riic sa tuun googu toog déglu, mënoo ko nga ñaf sa ndey ci biti génn. Du noonu maa ko wax, ay hypocrite ngeen. Nit mënta nekk hypocrite, mënta nekk dëmm ba raw leen. Lii dama ko fanaanoon, teguma fi nag photom di rendre hommage, taaluma fi live bu ma yéegalee nit ñi naan la loo xam ci Marème Dial, parce que sekkuñu ko woon, nekkuñu woon ay xarit. Waaw, xamaluma ko dara lu ma war a mën a sampee sama live lu dul ñaanal ko rek ak wax li ma gis. Bu ma paree fay sama live nekk ci leneen. Waaw, man moom xam naa ne duma leen neex ba keroog may dee. Zara nuyu naa la te ñaanuma Yàlla man ngeen apprécier ma. Man heure bu ngeen ma apprécier ma dévier. Soxlaw ma sax seen apprécier, man soxlaw ma ko de. Barki Seydina Muhammad, bu ngeen commencé di ma commentaire lu positif, damay fexe juutalaat ndeyu carte ki ba ngeen wax ma dangaa bon. Man yooyu laa bëgg ngeen may traité ay dëmm, kii dafa bon, kii dafa lii, kii dafa laa. Parce que yéen ku ngeen traité ku bon rek, xamal xam leen ne mu ngi ci bon voie. Mais ku ngeen topp naan ko yaa baax, yaa fi nekk, barki Seydina Muhammad, ñaan naa la balaa un an bu deewul dina accidenté wala mu gaare wala léppam yàqu. Yéen ku bëgg a nekk ak yéen am gudd fan ak wér, nekk ci jàmmam, dee leen ko wax doomu xaraam ji, nit ku bon ki, nit ku nangam tànk ki. Man looloo tax man may avancé bu baax a baax a baax a baax a baax. J'aime bien ça. Billaahi wallaahi wal kitaabi, dama bëgg, j'aime bien. Soxlaw ma seen appréciation, maanaam ku ngeen di apprécier, parce que seen appréciation sax appréciation doomu xaraam la, parce que day fekk mu arrangé leen. Ci lu leen arrangé ci loolu ngeen naan ok, ci lu leen arrangé wul loolu arrangé wu leen. Te man ñaanuma Yàlla wax loo xam ne da leen di arrangé à chaque fois. Damay ñaan Yàlla di wax chaque jour lu wex xat. Heure bu ma waxee du ngeen ci d'accord. Chaque jour damay hors sujet. Bu ngeen génnee fii ne lii la, ma teppi ndeyu loolu ne leen du loolu, lii la. Waaw, man li may wax loolu moo am, te li may wax man dama koo gëm te duma ci anière. Xam ngeen yéen lan ngeen xam, sénégalais yi day am côté boo xam ne bu kooku ne wooy, ñëpp dañuy ñëw foofu ne wooy, d'accord boobu la. Man nag damay saytu, man damay saytu. Man tey kudd sax bu waddee ne kele leng leng leng, dinaa wax kudd gi lan moo tax mu wadd, te dinaa xool kudd gi fan la xaawee koo jóg ba wadd. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Nit dangay yeewu. L'intelligence nag nekkul ci ay kayit. Buñ leen wax l'intelligence ngeen ñuy bëgg a rey ndax am nga bac tora ba bac, ndax am nga BFEM. L'intelligence ci bopp la. Man sénégalais bu ñëwee wax ma duma ko gëm. Lu ma sénégalais wax ay duul laa koy jàppee ba keroog may gis preuve à l'appui. Loo ma wax ci barke maam Cheikh Khadim Rasoul, dama naan la unhu, damay def samay investigation. La plupart ñu ci bëri bu ñëwee ci yow seen intérêt tax.
La plupart buñ ñëwee nii ci yow, buñ la nuyoo, boo taaxirloo tuuti di nga xam fi ñu jëm. Généralisé wu ma de. Buñ nee bëreet rek ñëw, toogal nga déglu. Boo toogee nga déglu, après di nga xam fi mu jëm. Boo ko xañee loolu, du mën a retiré wu ci saasi, mais dina def benn écart. Bu la doon woo chaque jour tey, bu xamee ne tey soxlaam nekkul fii wala li mu wut si woon amu ko fi, du jékki saay rek retourné, mais day def genre genre. Bu la doon woo chaque jour tey, bu la woowee tey, suba day tëbal, wala mu ne la temps yi damaa nekk ci benn liggéey, wala temps yi damaa nekk ci benn formation, wala dama nekk, maanaam day indi loo xam ne da koy teg di la wan ne la ci loolu laa nekk. Maanaam buñ la bëggee wan ginnaaw, dañuy indi ne la ci lii laa nekk, te pourtant ñoo ëpp ñëpp jot, nekkuñ ci dara. Boobu ñëw na, li mu soxla woon amu ko fi, mu xam ne bu génnee génn bi day ñaaw, mu jéem a indi occupation teg. Sénégalais rek ngay gis mu naan la dama am occupation, maanaam bu amul ci yow soxla, occupation lay teg. Ma wax leen secret boobu ci ñoom. Waaw, bu ñu bëggee débarrassé wu, dañuy teg occupation. Dama nekk mission, dama nekk ci lii, dama nekk ci examen, dama nekk ci lii, dama nekk ci laa, dama nekk ci lii. TikTok bi sax danga koy gis. Da ngay gis TikTok bi nii, kuy ñëw ci yow di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw ba mu yàgg. Mais xam nga dëgg, waaye yow nga nekk sa jéegu bopp, di fayal sa bopp location, di dundal sa bopp, moom sa bopp, mais tu es libre, mais tu es libre. Lan moo tax ngeen tàmm ay fen di tàmm lu tax loolu? Man loolu dama naqari ba ci kanamu Yàlla. Lan moo tax ngay jox sa moroomu jigéen justification? Mais lan la? Lan moo tax nit di bëgg di may importance nit naan da ngay ñëw ci moom pour nga justifier wu? Mais est-ce que dañoo signé pacte ak diable wala lan? Tey booy ñëw live Rox tout le temps, mais da nga am envie ñëw fi, mais suba peut-être amoo envie ñëw fi. Bu la neexee, bu fekkee da nga am envie dem ci keneen, mais tu es libre, am nga envie nga dem ci keneen. Mais pour ñu wax la sax ne la amatuma envie ñëw fi, man tey nit bu ma la sant dama naan la ah man kat wax dëgg Yàlla ak yonent bi, gisatuma sama bopp fii wala sentiratuma sama diggante ak yow. Ma lay wax li nekk. Mais dañoo tàmm ay fen buy defar moo gën ay dëgg buy yàq. Ba yooyu da leen di sottu ndeyam. Xaaral ma noppi wallaay, may ma fay sama live bi rek te dem, bàyyi lekk ma dem, ay ma fay rek te dem, dem defi ji ay course walaay, wala ma dem aspirer ji moo gën balaa maa gën a, parce que fi mu to ma sàllal ñu ko fukki pis sax woddu ma. Dijon la vrai, maa ngi lay nuyu. En tout cas, c'est nouveau hypocrite. Ki nee na Rox da ngay live, dañoo am dëj. Ah bon? Non, dëj kay amoo leen ko, parce que yéen ko fi doon dénigré, matul sax 2 mois. Yéen ko fi doon dénigré, traité ko dof. Amoo leen dëj de, dara safu leen. Yéen ko doon saaga de. Kon teppi leen photo jàmbur bi, ngeen bàyyi jàmbur, ay mbokkam ñaanal ko mu dem tëdd, repose en paix. Ñii laa yeewuwaale. Dindi leen photo jàmbur bi, sekkoo leen ak moom loo leen tafee ay photoom, amoo leen dara loo leen ko waxal. Fréquenté wu leen, vous n'avez pas des amis, amaloo leen ko dara. Waaw, peut-être da ngeen a lang baali rek, wala ngeen ennuyé wu, wala lu ñëw rek ngeen ñëw. Non, généraliser wu ma de, waxuma ñëpp, pas généraliser. Yow bu la leeree ne meloo noonu, kon yow waroo ci gis sa bopp. Waaw, moom wax na ko ci vidéo yi, am na ci nag yenn vidéo yoo xam ne moom laa honte de ça, parce que wax na leen ko. Pourtant vidéo yi yàgg na fi, yàgg na fi te mosu leen a intéressé. Lan moo tax tey vidéo yi intéressé leen ak lim doon wax? Madame Fall, généralisé wu ma de, ci ñenn ñi ma ko sañ a wax laa koy wax. Waaw, Ci ñenn ñi ma ko sañ a wax laa koy wax. Lii mënuma koo ñàkk bañ a wax. Te li ñu defoon Marème Dial, ñu ngi ko fiy def ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te yéen ñëpp yéen a ngi ci teg seen bët, waxoo leen ci. Te tey ñooñu buñ fi jóge woon tey, ngeen répété waat même chose. C'est que seen yi dañ koo miis a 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 miis. Chaque jour ngeen rey nit, wiññee ko, tafaat ko, di ko rendre hommage. On a marre. Kon nag dafa war a jot ngeen may nit ñi jàmm. Waaw, affaire dëmm rey la jaale yi. Chaque jour ngeen harcelé nit, acharné wu ci moom ba mu dee. Ngeen jógee nag commencé nekk fi, waaw, def na lii, nangam sàngam, nana nii, nana naa. Mais loolu noonu, wax dëgg Yàlla, affaire dëmm la. Nit kay bu dee ba muy dund neexoo woo ak moom, gis nga ko muy am ay dépression. Pourtant am na fi ay dépression yu baree baree bari, amul kenn ku ko ci taalal live ci yéen, bu jéem koo mon wàcceel sax ay moral. Pourtant bi mu fi amee dépression bu metti bi, am na ñoo xam dañoo tegaat vidéo yi, collage ko, di ko reetaan. Vidéo yaa ngi ca TikTok bi, am na ñu ko fi doon collage di ko reetaan. Da ngeen di jël seen vidéo wala ngeen jël vidéo am, aj ko ci kaw ne patt, toog noppi nii, di ñu wan ne ñu kii suñu sœur bu bi mu fi feebaree fii, kan moo ko fi sampal live, jox ko ay encouragement? Man mii toog, man mii toog, parce que damaa xam li ko dal. Maa ko fi taalal live fii, tungu ne du teew ñuy nataal. Man duma fen. Maa ko fi taalal live, wax leen li ko dal. Xaw ma ko, musuma koo gis, du sama xarit, aw ma numéro am. Jox ko ay moral, ne leen lii ko dal, lii la ak lii, lii ñun ñëpp lay dal, dépression la, nii la, ñun ñu nekk Europe sax dañuy dal lii ak lii ak lii, parce que soxla woon na ko ci moment boobu. Kii naan bàyyil di ko ndamoo, dama koy ndamoo kay, parce que aw ma gàcce comme yow moomu toog. Waaw, mu ngi noonu. Ah, faaw ñu wax ko de, parce que dafa yàgg a alerté, yàgg a wax feebaram, yàgg a wax lu ko metti. Dimbali woo leen ko ba tey mu génn àdduna, ngeen bëgg ñoo amerde di taf ay photom naan da ngeen koy rendre hommage. Te bu fekkoon ba seede bu amoon nga bàyyi ko, war ngaa xoolaat sa bopp tuuti. Business bu dee sa ñu ñàpp ndeyam yooyu ngay jaay dafa jarut, nga toj sa cottu ndey, jox ko sa yaay mu ràcc dataam bu forox boobu, jaayal la ko. Yow xanaa xamoo ma, man ay bal laay wax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Génnal sama live ci biti. Man nga naan man ma xoolaat sama bopp, doo wax sa ndey joojoog coqam yu bejjaaw yooyu mu toog, ñàkk xamadi boppam. Sa baay roof ko ay kooy ba yow nga juddu ci. Est-ce que sa yaay mënut xoolaat boppam? Bu leen bloqué kenn, miite rek. Bu ko defee muy dégg lii nii may wax nii. Du noonu li may wax ni yaa ngi koy dégg. Bu leen bloqué kenn, parce que bu ngeen bloqué nii du dégg lii. Da ngeen di miite rek, mu toogaale ci suuf di dégg. Guten Morgen Chanel, wie geht es dir? Ich hoffe, alles gut. Man kenn mënu maa xoqatal ba tax li ma bëgg a wax duma ko wax. Xalaatuma ñaan Yàlla di bokk ak yéen même ligne wala may bokk ak yéen même pense. Xalaatuma ko Yàlla. Chaque jour bu ngeen xalaatee ne le man maa nga fële, chaque jour bu ngeen xalaatee nii man maa nga fële. Kii nee na balaa ñu lay capturer, man damaa faale yow ku ma capturer. Man boo xoolee ci TikTok bi, ñaata rox ngay gis, ñaata nit ay xëy par jour di ma laay fal. Kii naan capturer, man faale ma man ku ma capturer de, parce que li may wax ni man dama ko assumer, dawuma ci dara, parce que kenn moomu ma, ginaaru kenn nenu ma. Mais dama leen di wax seen niveau hypocrite fi mu toll. Médecin après la mort, da ngeen di rey nit ba pare wiññeeku ñëw di ñu amerde, di taf ay photom, di rendre hommage. Dindi leen ndayu photo jàmbur bi ngeen di taf. Yéen ko fi doon traité dof, yéen ko doon taf di ko collage. Bi mu amee dépression, feebaram, yéen a ko doon reetaan. Ci ñenn ñi ma ko sañ a wax keke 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 keke. Yéen a acharné wu ci moom ba mu jóge Sénégal dem Côte d'Ivoire dëkk fa. Ngeen continué waat di acharné wu ci moom. Suñu borom jël ko tey, ngeen bëgg ñoo amerde, ku nekk di taf photom naan wa inna lillahi inna ilayhi raaji'uun.
Ñu bëgg a rey seen niveau saytaane ak seen niveau hypocrite. Bàyyi leen doomu jàmbur ji, ay mbokkam dinañ ko ñaanal, teg ko fi ñu ko war a teg, ak ñi nga xam ne dañ koo bëgg, ak ñi nga xam ne dañoo nekkoon vrai ak moom, les personnes vraies ak moom, ñi ko bëggoon ci seen biir xol. Ñooñu buñ tafee photo yi, dinañ xam ne ñii war nañ koo taf, parce que dinañ xam ne lii sincère la ci ñoom. Mais yenn hippo yi nga xam ne ñu ngi taf photom di rendre hommage, di def ay, te am na ci ñoo xam ne bi mu xool bi mu feebaree sax seeti wuñ ko. Peut-être am na ci ay collègues am yoo xam ne xam nañ ne feebar na, teguñu seen tànk seeti ko. Am na ci ñoo xam ne ñoo doon joué ndoo théâtre ak moom. Bi dépression bi amee, gisuma kenn ku ci def benn vidéo yokk ko moral wala ci ñenn ñi dem seeti ko. Généraliser wu ma de, xaw ma leen, fréquenté wu ma leen, mais xam naa ne ba keroog muy sotti dépression boobu noonu bi mu ko dalee, feebar bi, maison bi mu nekkoon, maison de production bi, waroon nañoo def sax benn vidéo xaw ko rendre hommage, wan ko ne ko sori nga ñu, mais on est tout cœur avec toi. Loolu lépp amu ko. Kon nag tey du dee ngeen génne ay vidéo wam di ñu bëgg a rey ak diw dem naak maison de production bi juboowul woon ak moom. Te xam naa ne tey vidéo ma Mariam Dial yam amoon ca tournage baak ca lépp, tey lépp la ñuy versé génne ko. Tey fi mu toll, képp ku mu bokkaloon ci métier bi tey, képp ku mu bokkaloon tey ci métier bi, yaa ngi xool vidéo ba ngeen lonkoo ween ngeen àndandoo. Pourtant ba ko feebar bi dalee mu am dépression, soxla woon nañ tam vidéo yooyu tam da ko doon yokku moral. Vidéo yooyu bu ko doon gis ci bi muy feebar, doon na am loo xam ne dina ko def ci moom. Mais tey da ngeen a bàyyi ba mu dee ngeen génn ko, amul sens. Ngeen jël leen seen vidéo, ngeen roox ko, ngeen roofaat ko ci seen data yooyu, te ngeen may ndayu nit ñi jàmm. Yéen a gën a hypocrite ci lu Yàlla bind. Vous étiez des hippopos, vous étiez des hypocrites. Yéen a raw dëmm. Vidéo yi amul sens. May leen ñu ci vidéo yi ngeen ànd ak moom. Bi ko fi dépression bi daanelee, soxla woon na vidéo yooyu te génne woo leen ko. Man occasion yi rek laay mën a kii pour xaar leen. Suba démb ba tey sama làmmiñ bee ngi raf, mais démb dafa guddi woon, moo taxoon mënuma woon a wax li ma bëgg a wax nii. Penda kaay, Penda yow moom maye fleur, génnal ci biti. Acca fleur bi bu mu ñëwaat, yow moom def profilu kànganaa bi, génnal ci biti bu fi profil bi ñëwaat. Kii ne yow mosoo ko rendre hommage. Déet chéri, kon da nga juum. Man Marème, heure bu daanoo dépression taalal naa ko live, te xaw ma ko ci maam Adama ak Awa. Boo gisee ma taal sama live nii, ràcc sama la fier di wax lu ma saf, ñaata yoon laa ko fi taalal live? Kenn du ma bàyyi ma fen. Sama abonné yaa ngi nii di ma dégg. Heure bu taalee, heure bu ko dépression daanelee, taalal naa ko live te xaw ma ko, aw ma numéro téléphone am. Kon yow yàggoo suivre Rox kan man mii toog yow kon wéro. Heure bu amaan dépression taalal naa ko live, parce que dama doon am benn yërmande bi ci moom. Dama xam ne li ko dal dafa metti. Tungu ne du teew ñuy nataal, duma fen. Heure bu dépression bi daane laal, moment bi ngeen di toog di ko ree di ko kenkenge, taalal naa live wax ci dépression ak ci dépressif, expliquer leen bu baax li ko dal. Ñaata yoon laa fi taal live? Yow kon wéro kan man mii Marème kay yàgg naa koo soutenir te xaw ma ko. Moo tax nag tey temps boobu ba ma koy def dama cee wéetoon. Bi ma ko doon soutenir ci moment difficile mi nga xam ne dafa feebaroon, dafa wéet, man boobu noonu dama cee wéetoon. Ñi bokkaloon di jouer théâtre, gisuma ci woon kenn tey ku génne photo. Pourtant photo yi mu ngi woon kon seen galerie. Tey ngeen bàyyi ba mu dee, ngeen toj seen cottu ndey di génne ay photo di ñu bëgg a rey, naan Firdawsir ta maison, Firdawsir dans ton cœur. Kon daal da ngeen di xaar ba nit ki dee ngeen doog koo rendre hommage. Pourtant nit ki bu feebaree ni nekk ci ay moment difficile, mérité na loolu. Fekke naa live boobu Rox, yow tamit Mamadou kii, man duma fen, man duma fen de. Barki Seydina Muhammad, Tey bu fekkoon yàgguma koo soutenir, te dama ko doon soutenir, di ko topp, di ko suivre, bu ma ko gisee nag mu nekk ci jàmm, damay kontaan. Am na benn dépression boo xam ne da koo daaneloon, après tuuti rek ndeysaan mu wéraat, chaîne ivoirien yi invité ko. Mais bu ma ko gisee mu nekk ci jàmm ba pare intelligent, ma ne ah alhamdulilah, comme kii Yàlla mayaat na ko santeem. Ah kay, kii nee na man mi seetaan naa ko. Yow, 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 bàyyil ma ñii, bàyyil ma ñii. Dangay am sa jàngoro di leen ko wax, ñu lay dénigrer, di la ree, parce que sénégalais yi xamuñu dépression. Heure bu ñu gisee koo xam ne dafa nekk ci ay souci, dañ naan dafa dof, wala ñu naan raba ko sonal, ñu ne raba ko sonal. Te xoolal, am na feebaru dépression yoo xam ne dalay xiirtal sax nga xaru. Pourtant moom wax na, nee na moom def na fi ay tentation suicidaire yu baree baree bari. Xaw ma ndax yàgg ngeen a suivre Marème Dial. Wax na ko de, nee na doon na fi jéem a essayer di xaru. Ba pare moom dépression bi mu amoon da doon gaañ boppam. Da ngay gaañ sa bopp, comprendre nga? Mën nga def loo xam ne da ngay gaañ sa bopp, mën nga dagg sa bopp. Doon nañ fi wax naan doon na fi jéem a dagg ay siditam. Lu metti da koo daloon. Taal naa ci live maintes reprises expliquer ci dépression, dépressif, lii ak lii, ne leen du rab, lii la ak lii ak lii. Mais yéen, yéen a fa nekkoon naan daa màndi, ay raba ko sonal, kii na dem ñu ndëppal ko. Bu ngeen xoolee ni muy kii tey mu dee, ngeen bëgg ñoo rey di def ay photom naan da ngeen koy rendre hommage. Ma ne leen am na ci yoo xamante ne pas nag tout le monde. Lan moo tax bi mu nekkee ci moment yooyu ngeen nekkoon ay xaritam, daggoo leen paas dem ba Côte d'Ivoire fekk ko fa? Lan moo tax bi mu nekkee ci moment yooyu soxla woon na leen pour gis leen? Lu tax moment yi difficile yooyu bi mu ci nekkee soxla woon na quelques copines am yoo xam ne même bu ngeen jotewul sax pour gis ko ngeen jël? Ah kon kii nee na seetaan ngeen ko, yéen a ko saaga. Pag yi rek la yàggul. Vidéo boobu képp képp ku ko am, am na page bu ko dugaloon, génnewaat leen ko, ngeen dem ngeen xool commentaire yi, ngeen xool laa wax harcèlement bañ ko fa harcelé. Mujj gi ndeysaan dafa def vidéo di leen jox ay explication, di leen wax ne leen moom doomam chrétien la, parce que papa ji ki mu ko amal du jullit, te papa ji moo yor garde xale bi. Waa léegi xale bi papam catholique la, ay catholique ñoom ñoo ko yar. Léegi xëy na moom bu fekkoon moom gàddu xale bi dafa nekk ci moom, peut-être xale bi dina nekk musulman, mais xale bi mën na nekk ay kër catholique di fa juddoo, yaroo fa, yeewoo fa, di fa nelawe, ngeen ne xale bi na nekk musulman par force. Vérité mu ngi ci page Facebook am sax gannaaw. Nit koo xamante ne yorul doomam, doom ji mu ngi ci papa ji, te xale bi ele mu ngi nekk ci condition yu bien ci ñi nga xam ne ay catholique lañ, ci moom la ñu nekk. Ñu defal ko confirmation, solal ko robe bu rafet, ah defal ko confirmation, moom yaay la, mu jëlaat affaire bi dugal ci page am. Mais teewul da ngeen ko cee harcelé, da ngeen koo harcelé, harcelé ko, harcelé ko. Sama doom ji maa ngi lay nuyu. Da ngeen koo harcelé ci commentaire yi ba man dama ne j'ai du jamais vu ça. Dañ koo jàpp ci commentaire yi di ko harcelé, naan ko yow sa doom ji nga seetaan sa doom ji. Ah pour yéen daal seen diine moo gën yeneen diine yi daal. Nit ki warta dénigrer diine jàmbur. Ku nekk dangay doon jullit, gëm li nga gëm, waaye bul dénigrer nag, parce que Yàlla dañu fee wàcce. Man mii ma nekk jullit warta mën a tax ma naan man sama diine moo gën beneen diine. Déedéet, gëmal li nga gëm rek, pratiquer li la sa diine wax, def ko. Yow gëmal li nga gëm rek, keneen tamit bu gëmee li mu gëm, mu gëm li mu gëm, parce que tooge woo leen palaasu Yàlla ba xam diine bii moo gën bii ak bii ak bii, parce que vous êtes des toc, da ngeen a égoïste, égoïste boo xam ne foog ngeen ne yéen li ngeen di def loolu moo baax. Te fii mënoo leen a juger kenn, il faut ñun ñëpp ñu ñàpp ndeyam dee ba yéeg ci kaw, Yàlla séparé ñiy dem safara, ñàpp seen ndey ñu dugal leen ci safara gi di leen lakk ci lakku xorom, ñu war a dem àjjana dem àjjana. Mais noo mën a nekk ci àdduna ba pare bëgg naan ñii ñoo war a dem àjjana, ñii ñoo war a dem safara. May leen ñu jàmm. Man nii rek des fois bu ma dugalee sax ay God bless di rendre hommage Sama abonné yi nga xamante ne ay chrétien lañ, xaritu Roqay ku ne xam na ne chrétien la, Antoine chrétien la. Kon man li may def damay bëgg ñëpp gis ci seen bopp. Bu dimanche jotee nii damay teg ay woyu chrétien ba pare. Am naa ay xaritu nigérien yoo xam ne des fois fi dañuy def ay confirmation, dañuy baptiser seen doom yi. Comprendre nga, sama doom yi am na xale yoo xam ne dañoo bokk ak ñoom classe, dañuy baptiser wala dara, dañ may jox carte invité ma. Buñ ma invité damay ànd ak samay doom dem, parce que man kenn tënku ma, maa moom sama bopp. Mais da ngay gis sax ci commentaire yi dañuy ñëw: waaye yow mii lan nga, yow loo doon wala lii nii ak nangam sàngam. Di acharné wu ci nit ñi. Mu dee tey ngeen bëgg a jël ay vidéo am yam doon dugal, bëgg koo dugal tey, bëgg a amee di nit ñi, ku nekk di taf photoom ne na nii yàlla na ko Yàlla yërëm, ne na nii ak ne na nangam sàngam. Fàtte xaju fi. Fàtte xaju fi. Nawel bii nga xamante ne 24 décembre bii ma def ak sama doom yi ak 25 bi, commentaire yu bari dañoo ñëw sama kaw di acharné wu: jullit du féete lii, jullit du féete lii. Waaye seen inbox laa dugg ne ko bu dee dangaa dëggal sa bopp, jàllaatal ma benn baat wala commentaire bi supprimer ko léegi. Te man sa commentaire yow yaa koy supprimer sa bopp, man du ma supprimer kenn commentaire, xanaa nga nekk faux compte. Waaye nga am vrai compte, sa inbox laay jàll directement ne la commentaire bi na toj cottu ndeyam deñ léegi wala ma taf sa ndey. Damay jékki saa rek nga dindi sa commentaire. Waaw, mu ngi noonu nag. Léegi nag man maa ngi ñëw coupé laayu mu fi la laay fu ma fi laay fu taf photo male Marème jaar si kaw ak di ubbi ay antenne naan kaay leen ñëw leen lu ngeen kii di ci wut ay vues, di ci yendu suba ba ngoon. Lii laa fanaanoo, mënuma ko woon a toog bañ koo génne ci sama gémmiñ parce que sama làmmiñ bi da doon raf depuis démb ci guddi ba tey. Waaw, parce que dama cee gis hypocrite yoo xam ne di ñu bëgg a amerder, di ñu di taf ay photom, te yéen yéen a doon acharné wu ci moom, yéen a ko doon wax lu négatif, yéen a ko doon wax dof bi. Tey mu dee ngeen bëgg ñoo rey. Ma doon wane seen hypocrite, di wane seen xeetu dëmm, di wane seen xeetu mën cuu mën caa mën carara, di leen wan rek ne leen mën ngeen a dugg ci mbandum diwtiir génnaat te du ngeen taq. Lii rek moo taxoon ma taal. Te Marème Dial, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla àtte ko ci yërmandeem, cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam, njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom yàlla na ci teg loxo. Lii laa amoon ci li may wax. Wasalaam, maa ngi leen di bàyyi, am leen journée bu neex, bonne journée.